Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ma lu nekk sama xol, loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal. Ma lu nekk sama xol, loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,